Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet yi, ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites ak suñuy plateforme digitale yëpp. Di leen dalal jàmm ci seen i ëttu xibaar. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Yenn ci ay sëru borom këru ki nga xamante ne moom moo di Mbathio ñoo génn xepp def ab vidéo, daal di ci rek tontu ki nga xamante ne nii moom mooy di Ndoye Bane, ginnaaw bi nga xamante ni defoon na ay révélation si jëkkër ki nga xamante ne moom moo di Mbathio Ndiaye, daal di wax rek ne tur bi nga xamante ne moom la joxe tuddul noonu. Ba tey nag ci mariage yu Mbathio bi nga xamante ne nii mi ngi continuer def ay bruit, beneen audio bu ñu fësal rek moom la ñu dégg ab soxna di démentir li nga xamante ne nii mooy dot bi ñu joxoon ki di Mbathio Ndiaye, daal di wax rek ni du 10 millions yi nga xamante ne moom la ñu gëmloo nit ñi, waaye 3 millions la ak benn parure or képp fa la yem. La cay gën a fës nag dinañ ko faram-fàccee ci xibaar yi. Et puis Amina Poté nekk animatrice fële ci Télé Futurs Médias def na ay révélation ci ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, ginnaaw bi nga xamante ne ni am na benn incident bi nga xamante ne moom la amaloon fële ci Las Vegas ak ko fa invité woon rek di Mo Gates. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi mbiri coronavirus fii ci Sénégal. Mu mel ni rek tey ci àllarba bi 21 ci weeru ko octobre, Sénégal amati lu yemook 20 cas ak 5 yu ñeel wàllu coronavirus. Mu doon nag 7 cas contact, 5 cas importé ak 13 cas communautaire. Mbokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ak sortie bi nga xamante ne nii ay sëru borom këru kile di Mbathio Ndiaye def nañu ko, daal di rek tontu ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Ndoye Bane. Ñu fàttali rek jamono yu ñu weesu kile di Mamadou Ndoye Bane ci émission xalaasam, révélation yi mu ca def rek mooy bokk na ci ñi marié ci ay bés ñu weesu, mariage yi bakkane loolu. Kenn ki tur ba mu joxe ne noonu la tudd, tuddul noonu, ndax it nag bañ ko xoolee ba ci biir Mbagnick Ndiaye lay wuyoo. Loolu nag poussé nit ñi ñuy xalaat ndax ki nga xamante ne ni Mamadou Ndoye Bane ki muy waxal rek mooy ki di borom këru Mbathio. Ba tax na nag ñaar ci ay sëru waajooju daal di génn rek di tontu ki di Ndoye Bane. Ka njëkk a àddu nag la mu xamal ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Ndoye Bane mooy que rek naam jigéen ju ndaw la, te tamit nag mënewut yenn wax yi ndax fa mu féete, te su dul woon loolu fa mu jaar ak kii di Pambaay fu raw rek moom dina ko fa jaar ak ki nga xamante ne nii moom moo di Ndoye Bane ngir rek mun koo tontu. Keneen ka àddu nag ci vidéo bi nga xamante ne moom la ñu fësal ci wàllu woowee mooy rek beneen sëru ki nga xamante ne moom mooy borom këru Mbathio. La mu xam ne rek mooy ki di Mamadou Ndoye Bane, révélation yi nga xamante ne nii def na ko jëmale ko ci borom këru Mbathio, daanaka rek dara amu ci. Mu mel ni rek mariage yu Mbathio Ndiaye mi ngi continuer rek di def ay bruit, ba sax na nag gis nañu sax beneen ab audio boo xamante ne ni dafa fuité. Lay wundu ci audio boobu nag mooy rek ab soxna moo rek génn daal di wax ne la ñuy wax ci mariage boobu daanaka dara amu ca, ndax la ñu xamle rek ca may bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñu ko jox moom Mbathio mooy rek toll na ci 10 million. Moom nag soxna Sile la mu xamle rek moom mooy du benn yoon 10 million lañ ko jox, waaye 3 million képp la ñu ko jox ak benn parure or. La mu xamle waat nag moom soxna soo ci audio boobule mooy bàgg jamaa bi nga xamante ne ni moom la ñu fësalaat ginnaaw bi nga xamante ne ni ñu ngi yóbbul may bu njëkk kile di Mbathio. La mu xamle rek soxna soosé mooy bàgg boobu Mbathio moom moo ko moom, te daf ko génnee noonu rek pour wax ne borom këram moom moo ko jox. Audio boobu la nekk cay wax la mu xamle waat rek mooy li muy wax maîtriser na ko, ndax it nag dafa topp kaa bi ba mu sës, te sax nag nit ñi dañuy yokk rek, waaye ba ñu ko xoolee ba ci biir daal may bu njëkk bi ñuy jox kile di Mbathio Ndiaye 3 millions la ci suñuy dërëm ak benn parure or. Amina Poté nekk animatrice fële ci Télé Futurs Médias, ba mu jàkkaarloog yenn suñuy naataango taskati xibaar, ñu laaj ko nag ci incident bi nga xamante ne moo dox diggante Viviane ak Mo Gates fële ci Las Vegas. La mu xamle rek mooy kile di Viviane, au-delà du fait que artiste la, am na tamit ay jikko yoo xamante ne ni làmboo na ko, te mooy rek ku diñ la te rek doylu. Te sax nag Viviane ba muy dem ba fële ca Las Vegas dañ ko invité, waaye tënkuñ ko benn yoon ci ab contrat. Amina Poté nag lam ca yokk rek mooy naam bëgguloon wax ci cas boobu, waaye nag bu ñu demee ba invité artiste bu toll ni Viviane nga xamante ne jot naa def lu tolloo ko 20 ans de carrière ci musique fii ci Sénégal, la ñu waroon def rek mooy ñu dem.
Def tout rek pour mbiri Viviane gën a jëm ca kanam, waaye nag mbir mi nga xamante ne ni moom moo fa xew ak incident ba fa am yépp, moom Amina Poté rafetlu ko, ndax nag li muy nduru rek moo yàqal sa moroomu doomu Sénégal, surtout nag artiste ba. Te sax nag du ab problème bu sew bi sax moom mooy yàq 20 ans wu carrière ki nga xamante ne ni moom mooy Viviane Chidid. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi, mbiri coronavirus fii ci Sénégal. Àllarba tey 21 ci weeru ko octobre, si 1010 test yi nga xamante ne ni moom la ñu amal, 25 ñoo ci ñëwaat positif ñeel wàllu coronavirus. Mu doon nag ab taux de positivité de 2,48 %. Cas positif yooyu nag doon juróom-ñaari cas contact suivi, juróomi cas importé ñu enregistré fii ci AIBD bu Diass, 13 cas issus de la transmission communautaire. Transmission communautaire yooyu nag ca sañtu ñu ko gis mooy Dakar Plateau, Liberté 6 bu ci nekk am ci ñaar, HLM Grand Médine, Kaolack, Kër Mbaye Fall, Mbour bu ci nekk am ci benn, Ouest Foire, Point E, Richard Toll, Scat Urbam ak Yoff bu ci nekk am ci 1, Ouest Foire, Point E, Richard Toll, Scat Urbam ak Yoff bu ci nekk itam am ci benn. Ñu wàññi itam lu yemook 53 ci ay nit yoo xamante ne ni hospitalisé woon nañ leen, ñu mujj leen contrôlé négatif, daal di leen bàyyi ñu dem, ndax dañoo am itam juróom ci ay nit yu nekk fële ca Sowétas. Niki démb nag ci talaata bi, benn bakkan moo rot ci jàngoroy coronavirus. Ba fi mbas mi duggee ak léegi nag, ñu xayma lu tollook 10,484 ci ay nit yoo xamante ne ñoo jot a laale ak jàngoroy coronavirus. Ci ñooñu nag, 10,003 yu teg 975 ci ay nit yoo xamante ne ni amee nañu tan, 321 ci ay nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak it nag 1187 ci ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi ci loxoy docteur. Kuréel gu ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram fii ci réewum Sénégal nag di sàkku ci askanu ko Sénégal ñu sàmmonteeg ndogal yi ngir mën a xeex jàngoroy coronavirus. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree daal di dar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeneen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Daba gars yi lu ñu waxee lii du noonu de. Ah, liñ ne xam nga 10 millions du 10 millions de, 3 millions la ko may. Mbaaco yokk ko ne 6 millions, ñeneen ñi yokk ko ne 10 millions, mais 3 millions la ko may. Wala tàkko sama turandooru tàkko, magam bu jigéen bu bokkal ndey ak baay mooy njëkkee Mbaaco mii, moom lañ may premier njëkk Mbaaco, ñoom ñoo yóbboon premier cadeau bi. Nee na bijou en or boobu la ko jox ak 3 millions kese la ko jox. Même bague bi sax bague Mbaaco la woon, Mbaaco moo ko publier nag, jëkkëram moo ko jox, mais jëkkër ji 3 millions la ko jox. Gis nga li ñuy wax seen kër naan xam nga yaayam, man ko moo tax mu jaaxal ma. Yaayu Bécaye mi ngi feebar ba fi mu tëdd mënta jóg, fu mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul mënta jóg fu mu tëdd, ndax tàkku ne dafa feebar ba nekkat xale léegi, day comme kuy jàng wax la mel léegi. Nee na fi mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul du mën a jóg, mënta def dara. Man kay moo tax affaire bi jaaxal ma. Yaayam dafa feebar ba mënatul sax def dara léegi. Mu ne ma seen kër ni mu meloon changé wul, la li fa ne sayar moo ko fa def, bu ko fa sayar defutoon du fa am. Man tey moo tax affaire bi jaaxal na ma de. Asu Njaay kese moo dem ak njabootam ak njëkk yi kese. Benn njëkk daal lañ fa teral, benn njëkk laa xam ne defal nañ ko fa yenn yi, mooy troisième njëkk bi, ndax troisième njëkk bi ak jëkk bi ñooy ànd dem Dubaay di ñëw. Kooku lay xam ne li mu joxe moo ëpp lu ñeneen njëkk yëpp joxe, ñu jox ko 500 000. Njëkke boobu sax moo jox mère nombre benn brodé, tegal ko ci 25 000. Njëkke boobu moo jox yaayu Bécaye brodé ba pare tegal ko ci 25 000, mais Mbaaco joxul yaayu Bécaye dara. Njëkkee daal la jox, pare na ci. Man kay xam naa ci lu ma leer naññ, tàkk ba ma ko leeral ba mu leer naññ. Mu ne ma nit ñi dañuy yokk rek, loolu yëpp amu ci de. Mu ne gis nga bijou en or boobu nga gis noonu, moom la ko jox ak 3 millions.